Moom moo fëgg dënnam, ànd ak ñi mu àndal, ñu wër Sénégal di fen, mu ànd ak ñu koy fenal, ñu déggoo seeni fen, moom mu dàq leen a fen ba ñu jox ko réew mi. C'est ça la réalité.
Naby Vision.
Sama gars, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal ne bu ngeen Bougane mi tegal ndeyam jot na de. Xaw ma xam ngeen comme déet nag. Bu ñu waxee ñu naan non non, nañ ko bàyyi mu dem élection, fi mu doon yi muy def yëpp bañ a dem élection la, nangam nangam, loolu moom dëgg la. Waaye nag tegal ndeyam a ngi bëgg a jot de. Waaw, ndax tey suñu république bi tey mënuñoo toog chaque jour suñu président bi nga xamante ne tout le Sénégal la yilif, chaque jour mu taxaw di ko jàllal baat di ko dépassé, mënul nekk de. Ñun 54 yi dañ koo fal, kon nañu respecté suñu institution bi, dañ ko respecté quoi. Buñ ko mën da respecté nag, ñun dañ jël suñu wàll ci naru yi. Waaw, suñu wàll nag ni ñu koy jëlee du neex, du neex ñu bëri. Te fal paradise moom koo xam-xam ne xamoo woon ci ay saaga. Waaye Bougane nag téegal ndeyam moom day daal di bëgg a jot. Waaw, loolu moom na leer seen bopp yii. Téegal ndey Bougane day waaj a jot, mbaa leer na. Man loolu rek laa jël sa wàll ci nar yi, ndax man damaa jàpp ne Bougane mii ku téegalul ndeyam tey di nga téegal ndeyam suba. Waaw, loolu moom lu leer la, ku téegalul ndeyam tey jii di nga téegal ndeyam suba. Kon nañ teel a téegal ndeyam rek mu mat, loolu kese la.
Patriotes yi, lu may metti ci ñoom, ñoom dañ leen di tooñ, ñoom ñuy tooññar bi. Yéen xam ngeen tooññar bi.
Naby Vision.
Tooññar bi mooy nit ki tooñ la nga fayu ba fayu bi ëpp. Xam nga ni ñi fi nekk démb di conférence de presse, yow tey di conférence de presse di sonal nit ñi yow, ndax puudaru dëmm bi génn démb ne affaire bi pas ci dëkk bi. Au lieu ñu xool li ñu wax, communiqué bi ak Sénégal fi mu toll, tiital gi ñu war a tiital, ñu nekk ñu fi di ñu wax ay waxu golo. Yéen ngeen yeewu fayoo nii. Lii dëgg la. Xam ngeen yéen da ngeen di yeewu rek nit ñi di xaru nii par benn benn. Yéen lan moo tax seen xeex doo leen ko def ci njekk ak teraanga? Ah, yéen lan moo tax yéen ku ne xaare ngeen wan ko seen doole? Yéen te du yéen ñii lañ ne woon ni yéen ñii Ousmane Sonko gëmatoo leen. Ah, yéen ñii lañu wax ne yéen élection yii di ñëw Ousmane Sonko dina xam ni sénégalais yi bàyyi nañ ko bu yàgg. Ngeen yeewu, yéen la ñu wax démb fanaanaguñ ci yeewu, ngeen bëgg a tiiñaal ñii tamit. Lii tiiñal la, xoolal lii. Waaye Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye nañ leen dem déglu ji projet bi, moo gën ci yéen ñu nekk fi di mbap mbappi di ñu bëgg a sonal ak wax cëm. Yéen soo leen yaakaar yi ni kenn ci yéen dinañ leen jox ay zéro zéro yu daje, ay zéro zéro yu daje, loo leen di am. Man li ma ci naqari rek mooy Pire mi nar a ànd ak yéen, moom sax amoon na 3 points xaw ma nangam pour cent.
Naby Vision.
Na nekk ci kanam de, ndax mu am ci ñaari député. Ndax waa Pire moom ñoom sax am nañu ñu ànd ak ñoom. Waa kay, loolu rek moo ma naqari. Man assemblée bi Pire ak Pastef rek laa fa doon gis, wante garaawul. Beneen bi mooy yéen ñi nekk seen yoon di ñëw, gaaw leen a ñëw de. Grand Théâtre fees na te dara jotagul. Waa kay, soo leen moytoo tuuti yéen moom lañ fay dégg ci buntu bi. Yéen ñi nekk seen kër di solo yooyu, ci buntu ba ngeen koy déggee. Gars yi nañ leen dem déglu ji.
Maam, histoire Sénégal, ki ci gën a bon mooy Macky Sall. Maam Macky keta li mi ngandal biir lépp di rëyal ay pantalon ak lexam yu wàcc lépp, ndekete moom lépp na lu toll ci 900 000 ci sama tur. Man teyeguma ko fenn. Maanaam bépp sénégalais, maanaam li ko demaalee ca liir ba ca seen kër ba sa paa ba ak mère ba, maanaam kenn ku nekk Macky leb na 900 000 yoo xamante ni yow yaa ko war a fay. Ca dëgg-dëgg bu ñuy wax doomu raam, bu ñuy wax nit ku torox mooy Macky Sall. Macky dëgg-dëgg mooy mbaam laa wax. Ndeketale mi dul naa ci njëkkee ci njëkkee ci njëkk yëpp, ndekete Macky ngi leb rek di dem. Maam 600 milliards yoo xamante ne maam Macky leb na ko, te juróom benn yooyu yëpp daanaka moom France xëddeen, kenn xamul fu mu jaar. Ndeke Macky moom li mu doon leb am na ci loo xamante ne sax maam bindu ko fenn, leeralu ko fenn, waxuñu fenn lañ ko financé. Macky ki ministre am, ministre bi yoroon wàllum finance, yooyu yëpp moom di leen jaar yoon. Moom maam Macky moom wërta am jàmm ci Sénégal. Maam Macky wërta nekk ci àdduna bi di lëmbe di doxal France ay mission, nekk ci jàmm.
Naby Vision.
Parce que Macky lim yàq ci réew mi ak lim sànq ci réew mi ci ay milliards bari na bari waay goo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Xam nga man mii ni ma pauvre, bu Macky demee bay leb 900 000 ci sama tour te ma yittewoo 900 000 lool, xam nga ni loolu naqari na ma. Taxi ma war koo fay. Mais Yàlla dina leen jàppale de, gouvernement bi Yàlla dina leen jàppale. Bravo. Fi ngeen fekk réew mi metti na, fi ngeen ko fekk sori na, mais Yàlla du leen seetaan. Di ngeen ci génne réew mi insha Allahu rabbi. Taux de dette bi fekk ngeen ko xawma 80 %, nañ ko indi ci 70 %. Billaay Yàlla du leen seetaan.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag sama xol munta neex, te defe naa ni mag sénégalais yépp noo bokk benn naqar ak tiis bi. État des lieux bi nga xamante ni état bi def nañ ko, def ko en direct, sénégalais yi nekk partout au Sénégal, partout en Afrique, partout en Asie, partout en Europe et aussi partout dans le monde, yëg neen li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi nag jéggi na dayo trop. Gis nga état des lieux bii nga xamante ni que état bi def na ko, ñoom ni nga koy tàmbalee en 2019 ba jusqu'à 2023. Le président Macky Sall moom mi ngi jël réew mi en 2012. Il a fait 12 ans de pouvoir.
Naby Vision.
Maintenant, les Sénégalais, xalaat leen tuuti nag. En 2019, qui était le premier ministre du Sénégal? En 2020, qui était le premier ministre du Sénégal? En 2021, 2022, 2023, kan moo nekkoon sunu premier ministre ci biir Sénégal ak gouvernement am? Parce que nag man vraiment kàddu gu ma ci am moo di Mimi Touré, premier ministre du Sénégal ak gouvernement am. Vraiment lii war nañ ci indi tamit ay leeral, ndax aussi bu nu fàtte ni Mimi Touré mi ngi ci combat bi, te it def ci ay jaloore avec beaucoup de respect. Mais en 2019, su ma juumalee, yaakaar naa ni c'est Mimi Touré qui était le premier ministre du Sénégal. Donc kon yaakaar naa ne kon moom war na ci am kàddu, génn wax ak sénégalais yi, wax nu situation bi nga xamante ni que état des lieux bii gars yi def, mu jox nu ci ay leeral, ndax sénégalais yi am nañ lu leen naqari trop, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, ndax lu ñëpp bokk kenn du ko paccoo. Vraiment, je suis désolé, mais lii moo tax tout le temps on est en retard, les gens meurent, hôpitaux yi ni ngi sonn, dund gi dara doxul.
Naby Vision.
Te loolu lépp lu nu ko teg, c'est les politiciens. Lii dafa ñaaw. En tout cas, Mimi Touré, ni ngi lay xaar ci kàddu yi, parce que tamit yaa fi nekk jóge fi, Amadou Ba wuutu si la. Dernier premier ministre bu nu mujjee am, c'était que Sidiki Kaba. Te ku ci premier ministre moom bu nu fal bu ne sa gouvernement nga am. Donc nag yaakaar naa ni war ngeen ci am kàddu bu baax a baax te leeral sénégalais yi nag fu milliards yi jaar. Mais quelle déception vraiment. Jub, jubal, jubbanti, Sonkoy Jomaay te Jomaay Sonko.
Mais sama gars yi, man Bougane fan lay jëlee ay information? Parce que Bougane mënul Ousmane Sonko bu génnee wax ni lëbër nañ suñu xaalis, maanaam randal taf lañ doon def, mu tourné ne Cheikh Diba dafa xam ni li Sonko di wax du dëgg, moo tax ñëwul. Mais Bougane, yow yoroo nguur, jiite woo nguur, yow maanaam ay dossier secret yow amoo ci accès. Mais Bougane, foo jëlee say information?
Naby Vision.
Ndax lan? Am nga sa organe de presse, am nga say caméra, fu primature waxee nga génn wax. Xam ngeen ni genre Bougane yi faaw ñu tëj seen gémmiñ, sinon dëkk bi dina toj. Ah, ndax lan? Nañ ñu bàyyi dëkk bi, am na yoon. Ndax man 900 000 aw fu ma ko fayee, boru 900 000 mënu ma ko fay. Bougane du ma ko fayal. Bougane am na lu mu fayalee boppam ak ay njabootam. Donc kon bu mu génn di jéemal lëbëje xelu Sénégalais, Sonko wax na ñun day di gëpp newuñu li Sonko wax du dëgg de wala dëgg la. Mais léegi yoon am na, ministre de la justice nee na yoon dina def liggéeyam. Mais Bougane, doo tëj sa moota line bi, may ñu yoon def liggéeyam. Ñun bëgguñu la déglu. Yow gëm nga sa bopp, ñun léegi gëmuñu suñu bopp. Ñun bu ñu neexee ñu ne Sonko lañ gëm. Vraiment, Sénégal metti na quoi. 900 000 nga bëgg ma ko fayloo, ma doon xaar Alioune Sall jox ma 400 000, nga bëgg ma fayloo 900 000. Ay yow tamit Bougane, yaa naa fekk seytaane, noppil.
1892 milliards, presque 2000 milliards qui n'ont jamais été déclarés au trésor public. Maanaam ngay dem leb xaalis bu bari ci turi ki nga koy lebloo sax yëgu ko.
Si c'était pas les preuves ci turu ki la ko lebal, xaalis boobu sénégalais yi du ñu xam ni leb nañ ko ci seeni tur, maanaam dette boobu day nekk ci seeni ndodd rek.
Naby Vision.
Waaw, that's sad. Ana xaalis boobu? 2000 milliards yu disparaître, kenn xamul fu mu jaar, te ci turu sénégalais yi lañ ko leb. That's sad. Moo tax dañuy wax président Diomaye, PM, ñun xam nañ li ngeen di daj, parce que waxuma la da ngeen fee fekk terrain rasé sax, mais kamb ngeen fi fekk, kamb goo xam ne da ngeen ko war a suul ba pare, ñu sell, ñu soog a teg fondement yi. Moo tax ku leen di laaj résultat actuellement nii te ngeen war a suul kamb gi, daf leen a yàpp, dafa yàpp sénégalais yi. Nous qui avons voté pour 54% au suffrage universel, sa jabar sax boo ko takkee 6 mois mënu la cee indil doom, te président Diomaye 6 mois rek la defagum au pouvoir, ba pare ñu war a suul kamb gi. Crise foncier yi, crise financier yi. Non, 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 non. Ana xaalis boobu? Ak bu ñu fàtte 45 milliards d'armement yi.
Naby Vision.
Bu ñu ko fàtte 45 milliards d'armement yi. Nañ ñu wax armes yi fan la nekk biir Sénégal, non seulement pour notre sécurité, pour la sécurité nationale. Où sont ces armes? On a besoin d'une réponse.